Salaamaaleykum à tous nos amis internautes de votre site d'information Sans Limite TV et Xipi TV. C'est toujours un plaisir di ànd ak yéen ci seen i différentes émissions. Mais tey dañu ñëw fii nga xamante ni moom mooy Mbour. Xam ngeen ni kii ñu dendal wala kii ñu bëgg a waxtaanal amul temps, moo tax dañuy jéem a profité waxtaan ak moom en exclusivité, xool match bi wala sax li passé wala bii di ñëw naka la koy préparé. En attendant, dañu koy bàyyi mu nuyu, bàyyi ko mu nuyu ak mbokk internet Sans Limite, ñu waxtaan. Maa ngi lay ziar.
Waa kilifa gi, ñu ngi lay ziar, di sant Yàlla, di nuyu peuple Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu ñëpp ak bépp journaliste ak képp koo xamante ni sénégalais nga. Tey Karamba mu ngi lay jox loxo, mu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay.
Alors keroog dañu gis bi match bi jeexee, gars yi dañu gis benn vidéo bi circulé, ñu gis nen yi, gis pomme yi, lépp nekk ñett. Ñi gars yi ni dañu bàyyi ba match bi jeex nga génnee affaire yi di wanewu. Lan moo tax gars yi ni match bi, avant match bi wane ñu waxoo woon yow ni 3 bi la Sénégal di dugal quoi, waxoo ko?
Xam nga la moo tax waxuma 3 bii la Sénégal dugg? Ñëpp jot nañ samay vidéo, ñu dégg ni Karamba si boppam, man maa def sama live, man leen man joxewuma benn score. Képp ku la wax Karamba dafa joxe score, da lay nax. Karamba joxewul benn score. Karamba li mu wax lan la? Da ngeen a namm mbaali yëngatu te dinaa leen yëngalal mbaali ba mbaali di saxaar ba mbaali riir. Maa ko wax te def naa ko.
Mais est-ce que xamoon nga ni Sénégal dina encaissé?
Dina?
Encaissé, dina encaissé.
Mais moo gagné. Tubaab xamul loolu, bal bi si camp yi la xam, ku ëppale bii la xam, waaw. Tubaab ku ëppale bii la xam, xamul ku dugal ak ku dugalul. Ku neex dugalal, mais tubaab ku ëppale bii la xam te loolu lay fay.
Sànq dañu gis ngay def benn live si TikTok bi di may xaalis. Démb également ñu gis sa live nga may Adamo 800 000. Gars yi ni non, waa ji day wanewu quoi, ndax am na ñoo xamante ni peut-être soxla nañ ko, mu may leen ko, mu koy jox, mu xamante ni Adamo namul dara en quelque sorte. Tax loolu?
Waaw, lu tax ñu naan Adamo dama ko may 800 000, ñu siy kaas wala benn affaire? Fii ma toog ni tey, ñaata xaalis laa maye fi ma toog? Te pourtant ñi ma ko may xaw ma leen, ñi ma ko may xaw ma leen. Amul kenn koo, benn nit laa ci xam de, benn gel bu dugg muy Fanta. Mais ñi ma may xaalis 30 000, 20 000, 30 000, 20 000, 30 000, 20 000, xaw ma si kenn. Barke Sëñ Fallou, xaw ma ci kenn ku benn nit, voilà.
D'accord, léegi si wàllu may boobu, dañu gis également ngay wax ci biir wax naan dafa am ñoo xamante ni xaalis moo tax ñuy yàq wala ñu lay bëgg a jugal yow ngir bañ Sénégal bañ a sori. Ndax yow loolu da nga si am ay preuve wala ay allégation yooyu wax la nii rek?
Dama si am preuve bu ma leer nañ. Preuve bi ma si am, parce que dafa am sëriñ yoo xamante ni ñu ngi Sénégal instant bi, ñoom dañoo dem ba xoolatuñ pour Sénégal, mais dañuy xool pour Karamba am défaite, te défaitu Karamba mooy défaitu Sénégal. Bu Karamba amee défaite, Sénégal day am défaite. Karamba su amee défaite rek, Sénégal day am défaite. Léegi dañoo bëgg Karamba am défaite pour Sénégal am défaite. Looloo tax ñoom ñu jóg uniquement pour xeex Karamba, pour équipe nationale bi mën a am défaite. Pour lan ngeen koy seetaan?
Yow say bagage ñoo la ko wan wala ñoom si ñoom dafa am ñu la woo téléphone menacé la, tëkku la wala lan?
Dañoo jëf, wax, ménager, def ay vidéo, def lépp, ma gis ko taxaw di leen xaar. Ñoom ñëpp buñ dajalee seen doole, ñoom ñu koy def ak ña ka deful ak ñay waaj ak ñi si paree dugg, ñëpp buñ dajalee seen doole, maay seen baay contre man.
Mais ñooñu da nga leen a ñooñu dafa am ñoo xam seen tur, ndax mën nga wax seen tur au moins sénégalais xam ne ñii peut-être bëgguñu Sénégal wala dañ si jublu pour leneen.
Su ma tuddee seen tur, dañuy am buzz. Dégg nga ma? Du ma tudd benn turu sëriñ. Su ma tuddee seen tur, ñoom dañuy am buzz, parce que waxuma la buzz de beurre bii jaay si bikit bi sax du ma ko génne pour diw leen ko, dañ ko liggéey seen bopp.
D'accord, léegi ñu ñëw ci
Sénégal, bul xool ku àdduna bi di coow rek nga ni xaaral ma wax ci moom lu ñaaw. Kii la àdduna bi di coow, xaaral ma créer ko problème pour gars yi man maa seetaan, parce que gars yi noonu la ñuy doxee pour bëgg buzz. Damaa bëgg si côté boobu ñu dem liggéeyi.
Sa diggante football, ndax ci équipe nationale rek la wala da nga yàgg di liggéey ci affaire football?
Fan laa nekk? Fi ma fi nga nekk di poser question, ban dëkk la? Mbuur fan? Saly. Saly depuis 2019, ku buñ teg maa ko jël.
Kon sa diggante football daal dafa yàgg.
Saly depuis 2019, ku buñ teg maa ko jël. Jël naa zonal, jël naa coupe zonal, jël naa communal, jël naa régional, jël naa coupe départementale, jël naa coupe phase nationale, jël naa coupe du Sénégal, jël naa ay trophée lamb, jël naa basket coupe du Sénégal, jël naa, dugg naa Ndar jël ñetti coupe si benn tàkkusaan. Dugg naa Ndar jël ñetti coupe si benn tàkkusaan, lu sëriñ musul jël si àdduna, man maa ko def Ndar. Waa Ndar dañ ma seetaan, waa peuple Ndar, vidéo yaa ngi internet, ñëpp seetaan nañ ko. Maa def lu kenn musul def, benn tàkkusaan laa jël ñetti coupe Ndar, maa ko def. Jóge Ndar, ñu yaakaar Ndar laa yem, ma jàll Wakaam, buub coupe bi nekkoon Wakaam, indaale ko Mbuur. Man maa ko def, Karamba le Messi, borom coupe yi.
D'accord, léegi match bii di ñëw.
Jaloore borom moo koy nettali boppam.
D'accord, léegi.
Damaa jëf prouvé.
D'accord, léegi yow, match bii di ñëw, par exemple match bii di ñëw, noo koy préparé yow?
Match bii di ñëw daal, li ma koy préparé, lenn kese moo ma si metti: ay sëriñ yu jóg pour xeex Karamba pour Sénégal am défaite. Ay sëriñ yu jóg pour xeex Karamba pour Sénégal bañ a gagné, mais ñoom ñëpp buñ dajalee seen doole, Karamba moo leen man.
Nekkoo di commencé di naagu?
Naaguwuma, parce que Yàlla laa àndal. Ku ànd ak Yàlla, gëm Yàlla suñu borom, am Yàlla, Yàllaay buur, ñàkk Yàlla, Yàllaay buur. Jërëjëfe Yàlla suñu borom. Bala maa jéggi foofu, jërëjëfe Yàlla suñu borom, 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 jërëjëfe Yàlla suñu borom. Jaarama Serigne Fallou Mbacke, yow Yàlla bi ma may doole bii ma yor tey, ba noon yi may xeex, sëriñ yeeg ñëpp nga xam ne yow yaa leen cofal, ñu jóg bëgg maa xeex parce que li nga ma may mayoo leen ko Yàlla.
Football léegi bu d'accord, léegi man li ma bëgg a wax, bu fekkee yow yaa lijjanti ginnaaw ndimbal suñu borom ba Yàlla dogal ñu daal di gagné, léegi sëriñ yi nga xamante ni jàpp nañ ni wala ñu bëri ñu ngi naan ministre bi moo leen yóbbu woon, est-ce que ñoom jotul tamit ñu ñibbi si ñoom tamit?
Est-ce que duñ ñibbi si tey?
Da nga si am information wala la?
Xaw ma de, est-ce que duñ ñibbi si tey?
Seen mission jeexagul.
Dama xam, mais man de, est-ce que duñ ñibbi si? Xam nga kenn mënu wax lépp, mais est-ce que duñ ñibbi si tey? Xaw ma de, après loolu la ko gars yi.
Dañ la dee ni ñoom dañuy ñibbi si wala?
Déggoo li ma la wax, est-ce que duñ ñibbi si tey? Après di nga jot information yi si kanam.
Sénégal match bi di ñëw ñaata lay dóor par exemple?
Match bii di ñëw, du ma joxe comme li ma waxoon bii passé, du ma joxe score, du ma joxe dara. En tant que sénégalais, doon sénégalais moo tax may maye sama xaalis, doon sénégalais moo tax may génn ay sarax. Gis ngeen lu ma jënd ne gëléem, lépp pour jaayanteel Sénégal, pour Yàlla may ko ndam. État fayuma, kenn joxuma xaalis, may génne sama ñaq di ko def pour Sénégal, Yàlla may ko ndam. Ñenn ñu ne walaaw, kii bu Sénégal amee ndam rek kon daf ñuy raw. Lu fi sëriñ yi taxawee laa lay wax de. Bu ñu ne bu Sénégal amee ndam rek kon Karamba ñun daf ñuy raw, kon raw nañu, sànni na karawaasam. Léegi kon warul sànni karawaasam. Lu tax warul sànni karawaasam? Kon ñun dañuy jóg pour xeex Sénégal, pour Sénégal jël defet, waa Sénégal di ko seetaan.
Caaxi dina yëngu match bi.
Man la le roi du ballon.
Laaj ndax caax dina.
Man la le roi du ballon.
Waaw, mais mën nga ma confirmer ni caax dina.
Man la le roi du ballon.
Waaw, loolu nangu nañ ko. Caax dina yëngal du yëngu?
Damaa bëgg mbaal.
Waaw, maanaam?
Damaa bëgg mbaal.
Mbaal bi nekk si géej wala?
Mbaal bi nekk si géej, dama see jaar def si crime bu ne. Mbaal bi nekk si géej, dama bëgg mbaal. Li tax ma bëgg mbaal, yaa ma posé question. Dama dem géej, jàpp ay jën, yor xoola nekk si gaal yëpp lu mat set gaal, gaal gu si nekk lu mu laadi laadi yëpp nga lu mat 300 kees wala 400 kees si benn mbaal. Man dama bëgg mbaal. Mool muy jàpp benn qualité jën kese, mool moomu du mool wala moolam des na dem jàngiwaat géej wala mu uti xam-xam.
Mbaal yi daal dina yëngatu, mën nañ jot loolu.
Karamba daal lim lay wax, xam nga bee passé maa ne woon mbaal yi dina yëngatu. Bii man à chaque fois fu ma fël ak beneen feem bu bees. Waxi mbaali nañ ko jël tege ko nele. Waxe li may wax lan la, nan lañ mën a def ba jaayanteel Sénégal, suñu réew Sénégal bi nga xamante ne tey yow mi may poser question sénégalais nga, kii filmer sénégalais la, ñu ñuy seetaan sénégalais lañ. Nan la ñuy def ba ñun ñooñu ñëpp ñu boole suñu doole, ñaan Yàlla bi nga xam ne moo ëpp doole si àdduna, Yàlla moo ëpp may si àdduna, nan la Yàlla di def ba dooleel Karamba pour Sénégal mën a gagné?
Mais Karamba, est-ce que nekkoo tamit di douter quoi, maanaam di xaw a tiit, parce que dañuy sentir ni yow da ngay mel ne instant bi kuy woote quoi wallu, est-ce que nekkoo di xaw a douter si yow sa bopp?
Wallu bi yëpp Yàlla kese laay woo wallu, Yàlla kese. Képp gannaaw Yàlla comme manti doon, bu la neexee téye sa loxo, soxlawuma kenn ko dul Yàlla. Gannaaw Yàlla Serigne Fallou Mbacké. Am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Sëriñ bu yaakaar Karamba dalay woo wallu, teel sa loxo. Soo gisee nga naan Karamba day woote wallu, damaa bëgg gars yi boole seen doole parce que ay sénégalais lañ. Nan la benn sénégalais di liggéey pour peuple Sénégal am ndam, am yeneen sénégalais yu génn pour xeex ko? Lijjanti loolu ba pare, cas boobu loolu cas xaw ma communautaire la, xaw ma cas international, lijjanti loolu.
Loolu moom yàgg na si réew mi nag.
Voilà.
Xeexante boobu moom yàgg na si.
Mais xeexante boobu bu ko def sa réew. Tey Karamba li muy xeex, nee naa leen Sénégal bu amoon cinq sëriñ yu mel ni Karamba, coupe buñ teg dañ koy jël. Sama wax ju bari ji, li may wax ak li may jëf ak li may def ak Sénégal ñëpp ñii yàkkamtuwuñ lu dul yóbbu Karamba. Pourtant fayuñu ma 100 francs de. Gis nga ma tey maay maye sama xaalis, luñ ma fay. Kuy wone sa xam-xam, di génne sa xam-xam, di génne sa ñaq, di def sa doole, boole koog dimbali sa réew, di jël sa alal di ko maye. Ñenn ñi dañuy wax pour neen état bi joxe xaalis.
Ñenn ñi dañuy wax pour nu ñu amee tur Sénégal. Man tur lépp dama ko liggéeyal sama bopp. Sans football. Wala déggoo ma? Dama liggéeyal lépp sama bopp sans football. Football dafa ñàkk fayda si li may def. Comme li ma leen wax rek, tubaab xamul football bu rafet, bal bi si biir mbaali la xam.
Ci biir mbaal bi xam, mais Sénégal bu match bi di ñëw, bu niilee, maanaam possibilité am pour mu toog day yomb, dóor rek la war a mën a def.
Karamba lépp lu mu si man dina si dem ba jeex tak. Lépp lu ma si man dinaa si dem ba jeex tak. Xam la moo tax damaa bàyyee joxe score? Parce que noonu yi taxaw di ma xaar. Yàkkamti wuñ. Lu ma wax benn affaire ba sens contraire bi am, après ñu jël vidéo boobu dugal ko, commencé di yàq sa der pour xeex la, pour toroxal la. Loolu doxalul réew. Moo tax score ruse wu ma la ko, da nga maa fay xaalis. Damay laaj.
Non, ñu nag yow ay partenaire la.
Mais exemple, xam nga fayoo ma xaalis, fayoo ma dara. Kon doo ma wax loo xamante ni tey samay noon dañ may ree, bu dul dara may sóoraale peuple bi topp sama ginnaaw. Lépp lu may wax lu leer nañ lay doon. Li ma man lan la? Sénégal fayuñu ma dara. Sénégalais laa comme ni gars yi toogee di seetaan si télé bi. Mais dama jël sama alal, jël sama ñaq, jël sama doole, jël sama xam-xam pour jàppale Sénégal, pour Yàlla may ko ndam.
Lan la Sénégal war a
Comme ni ma ko doon defee jam ñaajo, ni ma daggee woon sama baaraam bi, noonu laa ko commencé waat di def.
Lan la Sénégal war a éviter pour bañ a ñàkk?
Sénégal li mu war a éviter pour bañ a ñàkk, nañ dal ci kaw sëriñ yi taxaw di xeex Karamba pour yàqal Karamba. Ñoom buñ téyee seen loxo, bu leen neexee buñ liggéeyee Sénégal, barke Serigne Fallou Mbacké, buñ téyee seen loxo, man ñu seetaan Karamba kese, liñ bëgg ñu am ko.
Mais comme sarax yi dafa bëri, parce que ñuy gis sànq benn gileem, donc te gileem moom alal la ak yeneen i mbir yoo xam yaa ngi koy saraxe, ndax ministre bi am na lu mu la ceebal wala?
700 000 laa ko jëndee, si Sénégal laa ko bëgg a def pour Sénégal Yàlla may ko ndam.
Nga koy rek?
Léegi nii seen kanam tàmbali ñu dabuy match bi, incha Allah.
Chaque jour looy rek?
Chaque jour affaire tapette la. Su ma ko defee am na leneen luy xaaraat ba kara match bi jeex. Football affaire sarax la. Football fekk match bi jeexul, say sarax du jeex.
Mais kon ministre war na la ceebal au moins, sànni loolu dëgër nga téye.
Kan?
Ministre bi.
Ministre bi, li ma koy ñaanal mooy Yàlla may ko ndam. Après loolu man maa ak ñoom la. Après maa ak président de la République la. Après maa ak ministre ba. Li ma leen di ñaanal mooy Yàlla na leen Yàlla may ndam, li leen noonu yéene Yàlla bu mu leen dal.
Kese. Nga baal ma, mais soo nee après day mel ni yow après dañ la war a jox wala lan?
Lan?
Ab soo nee après, man damay dégg ni yow après bu Sénégal sore dafa am lu ñu lay jox après quoi.
Loolu signé wu ma ko ak ñoom. Du contrat bu ma wax ak ñoom. Mais xam naa ne li may def Macky Sall mu ngi may seetaan. Match bi passé woo nañ ma. Ñan ñoo ma woo ak ñan ñoo fi yebal ay ndaw. Li tax ñu yebal fi ay ndaw, won naa leen preuve bi, gis nañ ko. Man su ma neexoon match bi damay toog ni du ma liggéey, nii laa def samay loxo croiser samay bras, parce que fayuñu ma dara. Li ma leen waxoon def naa ko. Mu ne woon naa leen Sénégal day am défaite, am na défaite wala amul défaite, am na défaite. Man leen bu si topp bu ñu defee ay vidéo ñaan ma, ma jaayante ak Yàlla suñu borom pour Sénégal mën a am ndam. Bi ñu defee ay vidéo wax si man, jaayante naa, Sénégal am na ndam. Moo tax man la match bii di ñëw su ma neexoon damay def nii samay loxo ma croisé, mais du ma ko def ndax peuple Sénégal. Xoola peuple bi, xoola peuple Sénégal ni mu toll. Am na ñoo xamante ne tey Sénégal buy football du ñu lekk, du ñu naan, lépp lu ñuy def dañ koy bàyyi. Ñooñu doo leen mën a teggi pression boobu, teggi leen pression boobu nga libéré leen ñu dem. Man loolu laa gëm. Voilà.
Kontaan nañ, lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy su ma naan peuple Sénégal pour ñu ñaanal équipe nationale pour mu gagner, waxuma sëriñ yi, sëriñ yooyu yëpp nañ téye seeni loxo bu leen neexee. Su may wax parce que jàkka yi dañuy.
Yóbbu nga fi ñu bari VAR nag.
Ñoom ñëpp ay dem VAR. Depuis 2019 lañ ma commencé topp. Déggoo li ma la, seen baay la ñuy wër pour yóbbu ko VAR. Dañuy wër seen baay pour yóbbu ko VAR te mënuñu. Déggoo li ma la wax. Match bi bu deuxième bii bi duggee lu ma la wax, bu première bii bi duggee idal lu ma la wax, ma ne la damay dugal deuxième bii parce que am na sëriñ yu taxaw di laaj ay benn bii pour yóbbu leen VAR. Leer na. Du man nag, Yàlla la. Yéen ñi naan Karamba du Yàlla, yéen yéen a yab Yàlla. Yéen ñii taxaw di werante naan Karamba du Yàlla, yéen yéen a yab Yàlla suñu borom. Parce que waru leen a tudd ab, comme nu ñu koy waxe sax, di tudd Karamba. Li may tàggatoo lan la?
Saraxu match bi lan la nga tàggatoo? Saraxu match bi Sénégal lan la ñu war a saraxee?
Su ma ko waxee, sëriñu photocopie yi dañ koy photocopie dem di ko génne.
Ah, mais yow yaa ko wax, si yaa ko njëkk a wax kay garaawul.
Man kese sarax benn nit kese bu ko génnee baax na, nañ bàyyi ma génne sarax li ñu Yàlla may, ñoo xam ne lii mooy suñu wërsëg, loolu kese la.
Mais duma leen ko wax, ay sëriñ lañ, nañ génne seeni bopp seeni sarax. Karamba li muy def état, pour yéen ñi may seetaan, jàpp leen ni Karamba kenn fayu ko dara, état fayu ma, Macky Sall fayu ma, yow moomu di ma seetaan di mer fayoo ma, maa jël sama xaalis di ko génne, maa jël sama ñaq di ko génne, maa jël samay sarax di ko génne pour peuple Sénégal mu am ndam. Ngeen di seetaan sëriñ yi di xeex seen Karamba pour Sénégal am defet. Loolu lay tàggoo, gars yi seetaan ko. Message bi naka président Macky Sall jot, message bi naka président Macky Sall jot, parce que dama bëgg sëriñ yi taxaw di xeex Karamba yëpp, Macky Sall na leen jàpp benn par benn dugal ci kaso bi, parce que équipe nationale bi lañ bëgg a suuxal. Li may ñaan mooy Macky Sall, état Sénégal, sëriñ boo leen gis mu wax ci Karamba, jël leen ko, jàpp ko, dugal ko ci kaso bi, te xam ne da leen bëgg a jëme suuf. Parce que ñoom ñëpp dégg naa seen réunion, dañoo réunion ni tey dañuy xeex Sénégal pour Sénégal am défaite. Sëriñu Sénégal yi, maa ko wax, ñoom ñoo ko wax. Message bi egsi na samay nopp, ñu ne kam booy bi rëcc na match bi, dugal match bi rëcc na ko, am nañ trois bi bi ci topp commencé nañoo génn seeni sarax pour xeex Karamba, pour Sénégal am défaite. Sëriñu Sénégal yi ngeen gis ñuy wax ci Karamba, Macky Sall, li ma lay ñaan mooy jàpp leen benn par benn, nga doxaan seen ndey ci kaso bi, parce que dañuy yàqal Sénégal, ay doomu raam, ay dëmm lañ.
Mais am nga 11 de départ yow?
Nga ni?
Ku football baax na, am nga 11 de départ wala ku football baax?
Luy 11 de départ?
Maanaam 11 yi war a départ.
Man xaw ma li ngay wax, li nga may wax ci football, xaw ma ko ci football, hey.
Caaxi.
Waa déglu ma, xaw ma loolu ci football, xaw ma 11 de départ, xaw ma 14 de départ, xaw ma 28 de départ. Xam nga lu ma xam? Bal bi ci biir mbaali. Déggoo ma de, bal bi ci biir mbaali laa xam, te Yàlla na ma ko Yàlla may. Yàlla mi ëpp doole ci àdduna, billaahi wallaahi wal kitaabi, bis bu ma ko Yàlla mayee, Yàlla valideel ma ko, ngeen kontaan. Barke Serigne Fallou, ngeen xam ne Karamba mooy le roi du ballon Sénégal. Serigne yëpp ruux nañ, benn Serigne nangootu la wax. Nañ génn lu ñuy démissionné, parce que xam nañ ne match bi ñu jëm yombul. Ñoom xam nañ ne match bi ñu jëm du match bajo bajo. Ñoom xam nañ ne match bi ñu jëm yombul, dañuy potoxlu rek. Nañ génn wax. Karamba kenn fayu ko dara, mais gannaaw Yàlla suñu borom ak kilifa yu baax yi, peuple Sénégal ñoo yaakaar si man, te Yàlla bu Yàlla tas seen yaakaar, Yàlla na ma Yàlla may ndam lu rëy. Loolu laay ñaan si kàttanu Yàlla. Wasalaam, émission baa ngi noonu.
Gars yi bëgg nañ, ça a été un plaisir de vous servir. Ñëwoon fii ci Mbour seet si Karamba le Messi, ànd ci ak suñu frère, suñu collègue, suñu grand Idali, moom moo coordonné émission bi ba mu jàpp ne ñu jigee Dakar taal suñu oto ñëw ba seq ak moom waxtaan. Xam naa du ñàkk après match bi dinañ fi ñëw di ñaanal ñëpp nag ñi nga xamante ni ñu ngi siy jàpp si liggéey bi. Jaajëf, merci.